Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree ci diwaanu Kédougou, àddu ci mbirum site boobee nga xamante ni dañ fa doon exploité li nga xamante ni moom moo di or, te nag di site orpaillage boo xamante ni site clandestin la. Loolu nag brigade gendarmerie bu Kédougou nekk foofee ci diwaanu Mako moom moo daal di def liggéey boobee ba daal di jàpp daanaka lu toll ni ci ay 10 nit. Lépp nag mu ngi dooree grand renseignement bi nga xamante ni daal ñu ngi leen ko yëgal ci biir àllub Boñomba. Bërëb boobee nag daanaka ay nit lañ yoo xamante ni dañ fa daan ñëw di exploiter li nga xamante ni moom moo di or te amuñ ci benn ndigal. Gannaaw nag gendarmerie bu mu fa ñëwee daal dinay jàpp benn moto, waaye itam ak ay jumtukaay yoo xamante ni ñooñee dañ ko daan jëfandikoo ca bërëb boobee ngir daal di fay exploiter or. Mu nekk nag mbir moo xamante ni yoon daf koo tere, waral 10 nit yooyee jamono bii nii daal nañ leen déféré au parquet bu Kédougou, gannaaw nag bi nga xamante ni métti nañ leen à garde à vue ca brigade gendarmerie bu Mako. Ñu dem rek ca diwaanu Daara Jolof, wax itam defkatu ñaawteef yi nga xamante ni dañ leen teg loxo. Kenn ci ñoom nag tudd Amath Samba, moom nag ab technicien en fibre optique la, waaye nag keneen ki itam daal tudd Seydou Sow di ab jaaykat, keneen ki itam tudd Serigne Mbacke Ndiaye. Ñoom ñett nag daanaka seen liggéey moo nekkoon daal di sàcc ay câble téléphonique de cuivre boo xamante ni société bii di Sonatel moom moo ko moom. Ñoom nag dañ leen a bett daal, ñu daal di sàcc ba pare di yeb matériel bi ci kaw ab oto. Waral sax loolee gannaaw nag bi ñu yëgalee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade bu gendarmerie daal di ñëw yem ci mbir moomee. Association de malfaiteurs dañ leen toppee vol en réunion bi nga xamante ni daal ci guddi gi lañ ko daan def. Waral nag ñoom bi ñu leen jàppee sax jamono bii dañ leen daal di yóbbu daal ci gendarmerie bu Linguère ngir daal gendarmerie mën a def ay gëstu ba xam amul ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Mu nekk daal defkatu ñaawteef yoo xamante ni ràññee nañ leen ci biir Daara Jolof ngir sàcc ak def jëf yu ñaaw yoo xamante ni dafay lor askanu daara. Ñu wax rek foofee itam nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru, ab góor soo xamante ni daal mu ngi toll ci 38 at di wuyoo ki turu SD Fall. Moom nag daanaka doomu soxnaam moom moo koy toppee li nga xamante ni moom moo di viol. Loolu nag mi ngi am jamonoy 2017. Ñoom ñaar nag gannaaw bu ñu jàkkaarloowee ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat yi ca tribunal bu Ndakaaru, xale bu jigéen bi daal li mu xam ne rek moo di bàyyi jiit lim boobee dafa daan ànd ak moom di ko yóbbu ay jotaayu diine, waaye nag ci la daan profité bu ñëwee ki fekkul kenn ci kër gi daal di jël baaraamam dugal ko ci awram. Waral nag mu daal di àgg ci kawam sax. Moom sax xale bu jigéen bi xam ne ni que daal yàq na ëmb lu toll ci ñeenti yoon, te ki ko def nag moom moo di bàyyi jiit leen. Mu nekk nag mbir moo xamante ni mënoon na ko muñ lool, waaye itam nag bi mu commencé xàmmee la daal di ñëw yóbbu mbir mi ci kanamu yoon. Moom bàyyi jiitle bi nag gannaaw ba nga xamante ni jano na ak ñii di àttekat yi, daal di ne wax ni daal mbir mi lépp complot la, ndax jàpp nañ daal yaayu xale bu jigéen bi daal moom moo daal di monter histoire bi yëpp ngir moom mi ñu mën a yàq li nga xamante ni moom moo di deram. Moom waa ji nag gannaaw ba nga xamante ni daal ñii di procureur ak ñi mu àndal daal nañuy saytu ni daal moom moo ko def, sàkku ñu daal di koy tëj daanaka 10 atu kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, ñu wax rek ci mbiru campagne électorale, addu itam ci violence yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko saa su nekk ci biir réew mi. Dem foofee ci diwaanu Kaffrine, coalition bu Ousmane Sonko mbaa Diomaye président yi nga xamante ni daal demoon nañu foofee ca Bambuk ak Ndukumaan yi nga xamante ni daal mu ngi ci diwaanu Kaffrine. Foofu nag daanaka ay jàppante yu méttee métti lañ fa daal di nemmeeku ci village bu Daaru Xuddus, gannaaw ay xeex yoo xamante ni moom moo opposé militant coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di coalition Diomaye président. Ci loolee sax daanaka ñetti nit yi nga xamante ni daal ñaar ci ñoom ay xale lañu daal di daal gaañ ay gaañu gaañu yu metti. Kenn nit ñoom sax dañ koo daal di jam ba ñu mujjee koo yóbbu foofee ci hôpital. Waral sax jamono bii ñi nga xamante ni daal moom ñoom ñooy askan wa yeewoo ci diwaanu Kaffrine di ñaax rek ñii di way kaaraanga yi gën leen dimbali ci li nga xamante ni moom moo di seen sécurité, ndax saa su nekk rek dañ fay nemmeeku ay jàppante yoo xamante ni lépp mu ngi tukkee ci woy politique yi. Ñu dem rek itam foofee nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Cap Skirring, wax ci Xale bii di woy ki turu Oscar, moom daal dañ ko fekkee rek daal daanaka yaramam di lang ci ab garab. Moom nag xale bu góor bi toll na daanaka ci li toll ni ci 20 at. Mbir mi nag mu ngi xew àllarba ci guddi foofee ca diwaanu Cap Skirring. Ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo fekkee lii di mbir mi, bu ñu ñëwaatee ci yaatal daal ne xale boobee daal di génn àdduna, seenoon nañ ko sax ci ay caravane yoo xamante ni caravane politique la, muy ànd ak ay leader. Waaye nag demam daal nekk loo xamante ni daal dina ëlëb seen xel loolu, ba tax sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie, buñ leen woowee daal dañ ñëw daal di constater mbir mi, waaye itam ibbi enquête di xool ana lan moo faat gone gii di Oscar, dëkk ci diwaanu Cap Skirring, waaye itam toll ci lu yem ci 20 at ak lu tegal. Ñu àddu rek ci itam yeneen ñaari gaal yi nga xamante ni dañoo daal di teer foofe ca diwaanu Maroc, rawatina ca ville bu Dakhla. Gaal bu njëkk bi sax daanaka am na lu toll ci 27 nit, gannaaw bu ñu sukkandikoo ci yenn kaay yi nga xamante ni Libération moom moo ko daal di yëgle. Ñoom sax daanaka ñoom ñëpp ay Sénégalais lañu, waaye itam gaal bi tamit fekk nañ ci daanaka ab liir boo xamante ni ci biir gaal gi la nekkoon ànd ak yaayam. Ñoom ñii nag gannaaw biñ leen daadee maanaam dimbali répété leen, daanaka daal fi ñu leen fekk mat na 90 kilomètres ak dëkk bii di Dakhla. Ñoom nag jamono bii sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa dëkk ba, rawatina consulat bi nga xamante ni moom moo nekk ci diwaanu Maroc, daal di addu daal ne jamono bi ñuy xool ana yan matukaay lañ war a jël ngir daal di dimbali ba ñoom ñii di 27 nit yi mën a ñibbisiwaat fii ci diwaanu Sénégal. Ñu bëri ci ñoom nag daanaka ñu ngi jóge foofee ca diwaanu Saint-Louis. Ñu àddu itam ci hôpital bi nga xamante ni dafa daal di lakk. Hôpital bi nag daanaka sax mu ngi tudd hôpital de Bala, nekk foofee ca diwaanu Tambacounda. Bu ñu ñëwaatee itam ci yenn kaay bi daal, hôpital bi daanaka dara desu fa, yóbbu na ay lalu hôpital, yóbbu na ay matukaay yoo xamante ni tamit daanaka ñii di fajkat yi ñoom ñoo ko yoroon. Waaye nag amul kenn koo xamante ni ñàkk na ci bakkanam. Mu nekk nag itam mbir moo xamante ni nemme ko nañ ko itam foofee ca hôpital bu Balaa. Mbokk yi, ku ne xam ne ni élection présidentielle le 24 mars bi ñu jëm la waral sax ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di kilifay dëkk bi, rawatina jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi, daal di bind ab communiqué xam leen daal bépp tukki boo xamante ni ñu ngi koy def ci biir réew mi daañu ko dakkal le 23 mars bu minuit jotee. Maanaam daal 24 mars à partir de minuit daal benn oto dootul génn li nga xamante ni moom moo di dëkk bi pour plus de sécurité, waaye itam ngir ñu mën a fexe daal ba lii di vote bi mën a jaar yoon. Ñu àddu rek ci mbirum ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum yoon. Ñoom sax donte nag ñu ngi woon ci grève, daal nañuy maanaam décrété waat 48 heures de grève, maanaam 2 fan diggante 21 fan ak 22 fan ci weeru mars. Ñoom nag ci seen communiqué li ñuy ñax daal moo di ñàkk mën a liggéey bi nga xamante ni daal ministère de la justice jamono bi noonu la dëppoo, ndax jàpp nañ daal kookee liggéeyam fonk ko benn yoon, te sax li nga xamante ni moom moo war seen diggante ak ñoom defu ko benn yoon. Waa justice nag ñoom ñu ngi xam ne sax grève yooyee ñu ngi ko door depuis le 23 novembre 2023 ba tey, te amul nag benn médiation boo xamante ni am na seen diggante ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ministère de la justice. Ci fàttali nag ñoom sax amoon nañu yeneen yëngu-yëngu yoo xamante ni amaloon nañ ko ci biir réewum Sénégal, gannaaw nag jàpp bi nga xamante ni jàppoon nañu kii di seen naataango bii di maître Ngagne Demba Touré ñeel mbiru Ousmane Sonko. Waaye itam sax jamono bii sax moom mii di maître Ngagne Demba Touré daal nañ koy bàyyi ginnaaw loi d'amnistie bi nga xamante ni voté woon nañ ko semaine yi ñu weesu. Mbokk yi, ñu àddu ci Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Ñoom nag ñu ngi xamle ci seen communiqué bi daal ci li nga xamante ni moom moo di propagande électorale yi nga xamante ni daal dafa war a jeex daanaka aljuma suba bu minuit jotee. Ñoom nag lenn rek daal moom moo ci war a topp, waaye itam ñenn rek lañ jox ndigal ñu daal di koy doxal. Ñoom ñoo di émission du journal de la campagne bi nga xamante ni daal sa maanaam daañu ko diviser à partir de 22 heures. Ginnaaw loolu nag duñu nangu benn propagande boo xamante ni daal dafay am fii ci diwaanu Sénégal.
Mbokk yi, candidat yi, ku ne xam ne ni ñu ngi wóyal di def seeni campagne, waaye nag kenn ci candidat recalé yi nga xamante ni daanaka ràññee woon nañ ko lool, ñu daal di koy maanaam recalé, mu ngi wuyoo ci tur Mamadou Yatassi. Moom nag daal di génn àdduna ci alxamis bii nii. Moom nag nekkoon kenn ci ñi nga xamante ni ñu ngi woon sàkku ngir jiite réewum Sénégal ci élection présidentielle yi ñu jëm. Moom nag ci yaatal bu ñu ñëwaatee ci moom moo nekkoon kan, daanaka sax moom mooy ki nga xamante ni moom groupe bii di Aquaterra, di yëngu daal ci wàllum business, waaye itam nekkoon homme d'affaires boo xamante ni ràññee nañ ko ñu bëree bëri, rawatina sax ay artistes yu mel ni Wally Seck, Omaro ak ñeneen ñu mel ni ñoom, nga xamante ni saa su nekk dañ daan gis muy ànd ak ñoom. Waaye itam bu ñëwaatee ci moom itam, nekkoon na nit koo xamante ni nit ku mën social la, waral sax loolee moo taxoon ñu bëri ci ay jegeñaaleem daal sàkku woon ci moom ngir mu mën a daal jiite lii di réewum Sénégal. Moom nag gannaaw bu ñu ko rakalee sax, mu ngi doon génn di def ay sorties, waaye itam di wax xalaatam ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaay réew mi. Moom Mamadou Yatta sax ñu ngi ñëwaat bu baax a baax ci fan yu mujj yi, demoon na sax ba jël dogal daal di fekki kii di Amadou Ba ngir jàppale ko ci élection présidentielle yu ñu jëm. Moom nag daal di ne génn àddina ci alxamis bii nii, gannaaw nag crise cardiaque bi nga xamante ni defoon na ko ci ab réunion boo xamante ni moom ak ay jegeñaaleem ñoom ñoo ko doon sekk ngir waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di mbiru réew mi, waaye itam nekk tamit daal fa nga xamante ni fa la war a jëm ci wàllum politique. Mu nekk nag tiis bu ak naqar boo xamante ni réewum Sénégal am na ko, waaye itam beneen kilifa diine daal di génn àdduna démb ci alxamis bi, di maam Ousmane Sy, di doomu ci El Hadj Abdou Aziz Dabakh Malick. Moom nag moom moo nekkoon caatam, daal di ne génn démb àddina ci feebar bu gaaw nag, ndax daanaka sax moom tëddul woon, ndax ci fàttali sax ci àllarba ci guddi gi bëri bëri na ci ay émission yoo xamante ni amoon na ci biir Sénégal, rawatina chaîne yi nga xamante ni Tivaouane moo ko moom, génn na ci àddu wax xalaatam itam ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, waaye itam mbiru diine. Moom Maam Ousmane Sy nag daal nañ koy jébal boppam, daal nañ koy jébal boromam ci alxamis bi ca Tivaouane, ca wetu waajuram bu góor ba nga xamante ni foofee la daal tëdd. Mu nekk nag tiis ak naqar boo xamante ni umma islamique bi yëpp bokk nañ ko. Mbokk yi, ñu àddu rek ba tey ci li nga xamante ne moom moo di mbiru politique. Amadou Ba daal dinay àddu bu baax a baax ci digganteem ak Ousmane Sonko. Moom daal jàpp na ni ñooñee, ndax nag yenn saay sax dañ ko doon toppee li nga xamante ni moom moo di am benn rapport bu jege digganteem ak Ousmane Sonko, waral sax ñu bëree bëri daan yëkkati ay information yoo xamante ni du benn yoon ngir bëggoon yàq deram. Moom nag jàpp na ni ñooñee, gannaaw nag ba nga xamante ni sonal nañu kii di njiitu réew mi, toppoon ko ci mbiru politique, yàq deram, bi yoon nag nee na Sénégal yëpp xam nañ li xew, ndax ñooñee itam bii yoon moom daal moom mooy seen principal adversaire, ndax xam na ni bu dee xam-xam rek ñooñee amuñu ko, waaye bëgg ko yàqal ci politique moo tax ñuy wax turam ngir bëgg daal fexe ba Sénégalais yi génn ci ñoom. Moom Amadou Ba sax ci yaatal ci ab waxtaan boo xamante ni amaloon na ko ci télévision yi nekk Sénégal, nee na daal jamono bi yaramam day xasan liggéey, ndax nag jàpp na ne daal moom bokk na ci nit ñi nga xamante ni wala sax moom mooy nit ki gën a positionné wu ngir mën a soppi Sénégal, waaye itam ngir mën ko yóbbu ci kanam kanam, ndax daal jàpp na ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay adversaire am, bu ñu leen joxee réew mi itam daañu toog lépp 2 at ba 3 at ngir xalaat ana fan lañ war a mën a jaar ngir mën a sukkali lii di réewum Sénégal. Bassirou Diomaye Faye sax moom itam ci caravane bi nga xamante ni mu ngi koy wóyal, daal dinay wóyal daal di wax ak sénégalais yi, waaye itam di leen ñaaxaat bu baax a baax ñu bàyyi xel ni nga daal moom ay loxo yi set la yor, waral sax moom mi ba tey jii rek gannaaw fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Fatick ak yi ci aju, mu waroon na ñëw fii ci diwaanu Thiès daje fi ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Ba tey jii rek kii di Idriss Seck moom itam nga xamante ni moom mooy njiital coalition Idy 2019, moom itam mu ngi wóyal di def li nga xamante ni moom moo di caravane am nekk foofee ci diwaanu Fuuta, waxtaan ak ñoom bu baax a baax, addu itam ci li nga xamante ni moom moo di programme boobu di pacte, ndax jàpp nañ daal Sénégal bokk na ci li ko mën a doxal moo di réew mu am dal, waaye itam réew moo xamante ni daal dafay am jàmm saa su nekk. Ñu àddu rek ci wàllum tàggat yaram, wax ci match bi nga xamante ni Sénégal war na ko football tey ci àjjuma ji diggante ñoom ak équipe bi di Gabon. Loolu nag mooy match bi nga xamante ni moom moo njëkk gannaaw biñ leen éliminé ci Coupe d'Afrique bi. Aliou Cissé nag di mi nga xamante ni moom mooy tàggat gaynde yi, ñëwaat na bu baax a baax ci match yu am solo yi nga xamante ni moom la jëm, waaye itam ak ay joueurs yu bees yi nga xamante ni daal na koy am fii ci équipe bi, gannaaw nag toog bi nga xamante ni toog nañ ko. Waaye itam sax am na itam yeneen joueurs yoo xamante ni ñu ngi woon ci équipe bi, ñooñu itam am na ci ñu ci bëri ñoo xamante ni ñu ngi ci ay compétition, wala sax ku mel ni Sabali mi nga xamante ni wax na ni day arrêté li nga xamante ni daal moom moo di compétition internationale am ci biir Tanière bi. Ñu àddu rek ci bitim réew ba tey, wax ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di Sénégalais yu nekk foofu ca diwaanu France. Daanaka daal ci xayma du toll ni ci 81 000 Sénégalais, maanaam 81,000 daal ci ay Sénégalais daal ñu voté ci élection yi ñu jëm le 24 mars. Donte nag lu toll ni ci 200,000 ñu ngi foofee ci diwaanu Sénégal, waaye itam ñu bëri ci ñoom amuñu li nga xamante ni moom moo di ay kayit ngir mën a voté. Dañ ko tëjee rek ci diwaanu Thiès kaay, wax ci ñëw bi nga xamante ni Amadou Ba ñëwoon na ko fii ci diwaanu Thiès, waaye itam taskatu xabaar yu bëree bëri daal di nemmeeku daal ay am ci ay leader yoo xamante ni daanaka dañoo toog ba mbir yi daal di sotti, ñu daal di ñëw, ndax ñu bëri ci ñoom kenn gisu leen ci ay maanaam campagne ba ay porte à porte, waaye daal dañoo ñëw mel ni daal ki nga xamante ni dañoo bëgg fësal seen bopp ci kanamu Amadou Ba, donte nag seen liggéey demeewul noonu ci wàllu massification ak lii di campagne. Waral sax ëttu taskatu xabaar bi di Thiès Info daal di samp laaj ba xam ñooñee mën nañoo andil kii di Amadou Ba ndam ngoonub 24 mars bi ñu ñëw. Luñ ci mën a jàpp daal, démb Amadou Ba ñëw na Thiès, waaye itam daal di joxe ay dige yu bëree bëri, lu mel ni defaraat lii di chemin de fer, waaye itam yeneen i projet yoo xamante ni daal ndawi Kees ak jigéen ñi daan ci gis seen bopp. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.